Ñi taxaw di encourager Mame Ndiaye Savon ci lii, lenn ngeen ko war na wax, pour vous dire vrai, lenn kese.
Naby Vision.
Ziar naa leen bu baax a baax patriotiquement, di ñëw ci suñu sœur bi muy Mame Ndiaye Savon, di wax ne yéen ñi nga xam ne yéen a koy encourager, lenn ngeen ko war na wax, lenn kese ngeen ko war na wax. Ci kaw ngeen gis vidéo bu mu def, ne ko Mame Ndiaye supprimer sa vidéo bi, nga tey nga def dal. Ndax nit ki am na yenn yoo xam bu ñu la ko tegee sa xol du neex, parce que xaalis dafa jege xol trop, mook dooma yem. Mais à chaque fois bu nit ki defee vidéo, mu nekk benn nit koo xam ne dafa am tur wala dara, bu defee vidéo day am ñoo xam ne dañ koy encouragé, waaw teguñ ko ci yoon, yàqkat yi taxaw naa ne teguñ ko ci yoon. Mais gis nga ñu nekk aéroport, lépp lu ñu def rek am na lu tax ñu def ko. Ndax ki nga xam ne moo jiite aéroport, ñun ñëpp xam nañ ko, muy Cheikh Bamba Dièye, nekk nit ku jub. Bañ ko xamee ba tey lañ ko xamee, lañ ko xamee comme ni ñu xamee Seydina Ousmane Sonko ci lu jub, noonu lañ ko xamee moom. Te nekk na ci nit koo xamante instant bi doxee ci lu illégal. Te aéroport dafa am ay réalités yu fa nekk yoo xam te instant bi boo ñëwee, bu ñu la tegee yenn yi, am na fi nga war a jaar foo xam ne mën nga ko régler discrètement te coow du jib. Moo tax ma ne gis nga Mame Ndiaye woo président Diomaye Faye ak ñëpp a ci yem, Ousmane Sonko sax boo ko woowee li ngay taxaw ni mënu ci dara. Da ngaa war a xool loi lu mu la wax ak fa nga war a jaar nga jaar fa, jaar ci yoon ba nga war a jaar, régler li nga war a régler. Parce que gis nga nit buy daan dooleem, surtout nga nekk jigéen, dañ laa war a jàppale. Mais bu ñu lay jàppale aussi tamit da nga koy teg ci yoon. Kon defal tekki ak tey nga supprimer sa vidéo yooyu noonu. Xam naa ne vidéo yi instant bi jeex na parce que gars yi partagé nañ ko, ndax lu dugg c'est fini. Mais loi nga amal problème, demal nga lijjanti ko ci yoon, nga wax ak waa aéroport bi, douane, fa nga war a jaar nga jaar fa, c'est plus nice quoi. Mais di wax naan ay non, man bu ma ñëwee dañuy bàyyi ñëpp jàll, man duñ ma bàyyi, dañ may def nii ak nii. Aéroport amul ku ma am ndey ku ma ñàkk ndey. Képp ku fa indi bagage, xoolal dañ koy vérifier, danañ ko vérifier, xool ko nañ ko war a xoolee. Kon pour vous dire vrai, ndànk rek si sa nga tey rek xam ne xa carrément ne gis nga Sénégal gii dañ koo bëgg a defar te mu nekk lu jub, te bu jubee yow di nga ci bénéficier wu, man dinaa ci bénéficier wu. Loolu laa ci amoon lu may wax, maa ngi jégalu gaayam.
Waaw, mais asalaamaaleykum, asalaamaaleykum patriotes yi. Dofu Sonko bi la, maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di bëgge ñëpp, di nuyu patriotes yi ci diaspora bi, góor, jigéen, mag ak ndaw, di nuyu suñu jigéen ñi ci diaspora bi, ñoom ñëpp, suñu yaay yeeg ñoom ñëpp, pan ci yeeg ñoom ñëpp, yéen ñëpp daal ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar nag.
Naby Vision.
Mais nag ndaw si dem ba tey dama ko gis si internet bi quoi, dafa late si internet bi quoi, di wax rek. Waaw, yow soxna si, yow xamal lan lañ la bëgg a xamal. Dañ la bëgg a xamal ne la gis nga dëkk bi yoon lañ fi bëgg quoi, yoon lañ fi bëgg. Douanier yi dañuy def seen liggéey. Yow munoo tere douanier yi def seen liggéey. Jarul ngay génn si internet bi nag di victime wu, di wax, di jooy, saytaane yi, yàqkat yi, rambaaj yi, ku nekk naan dañ ko jaay doole, ay dugg na fii, génn na fii. Yow sa colis yooyu ngay wax yoon, sa colis yooyu ngay wax noonu, yow liñ la teg rek nga wax, mais colis yi yow waxoo ñaata nga ko jëndee, colis yi waxoo valeur colis yi ñaata la ci ay millions, yow waxoo ko. Wala boog man dégguma ko, man dégguma ko, wala boog dégguma ko. Nga nekk fii ak sa kanam bu yaatu bi, yow léegi yow lan nga ci dëkk bi quoi, yow yaay kan avant tout, yow yaay kan, yow lan nga ci dëkk bi, yow lan nga tekki ci dëkk bi, yow lan nga quoi, yow lan nga, yow lan nga, yow dañ bëgg ñu xam ne yow lan nga.
Naby Vision.
Wala yow sa baay moo moom dëkk bi, wala yow sa yaay moo moom dëkk bi, wala yow yaay kan quoi, yow ñu présenté ñu sa bopp boog, ñun dañ la xàmmewul kon ci sénégalais. Ba yow du boo jóge indee lu jóge bitim réew ñëw duñ ko dédouané, yow ñun dañoo xam sa valeur marchande boobu, colis yooyu nga indi dañoo xam valeur ñaata la. Nga nekk fii di sonal nit ñi. Xoolal dëkk bi, Ousmane Sonko moo ko yor, li ngeen di bañ a dégg. Jub, jubal, jubbanti. Sëñ bi, soxna si, munoo tere douanier def liggéeyam. Demal nga sawi te tëddi, nga noppal sa bopp. Fii Galsen la, fii nii réew mi ñu ne nii Galsen la. Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay, Fay mooy Sonko, Sonko mooy Fay. Dama lay wax lu leer de, lu ma xam nag laa lay wax. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, Fay mooy Sonko, Sonko mooy Fay. Pour mu leer yéen ñëpp ci seen nopp quoi, yéen sénégalais yi, Sonko seul la ñuy topp, dëkk bi dina jub de.
Asalaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum monde entier, ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax. Vidéo bi genre ñi nekk di tagge Mame Ndiaye Savon, ku nekk di wax waaw.
Naby Vision.
Yéen Mame Ndiaye Savon dafa génn wax ni dañ ko fayloo 10 millions. Mame Ndiaye 10 millions wax lañ ko fayloo. Ana facture, ana reçu?
Buy wane ni da nga war a fay 10 millions ba pare. Moom dafa génn wax waxam rek, ngeen jàpp ni waxam dëgg la, mais man gëwma ne 10 millions lañ ko fayloo, parce que su ma indilee reçu bu ñu ko bindal ni da nga far a fay 10 millions, ma gëm ko. Avant loolu tamit dañuy waxante dëgg, suñu bëggee réew mi jag. Bëri na produit yi Mame Ndiaye Savon dugal ak ñu mel ni Mame Ndiaye Savon, c'est nocif pour la santé des êtres humains. Sénégal lay dugg, mais bu doon Europe la, produit yooyu xalaatu fi teg tànkam. Pourtant ñu ngi koy dugal Sénégal, il tue des personnes chaque jour que jëfee. Mi ngi yóbbee ay xale jigéen, ay yenn femmes, ay cancer de peau ak leneen ak leneen yu dul jeex. Pourtant loolu noonu tey kenn mësu si toog sax ba jéem a ne waaw li genre Mame Ndiaye yow loo am.
Naby Vision.
Yéene nañ la ko, parce que problème bi mooy que xaw ma keneen, mais ñun man yéene naa la ko, parce que tamit wax dëgg Yàlla yéegoo sama kaw, bërëngoo sama kaw, gisuma la, xaw ma la, xaw ma sax foo féetee Sénégal ak say morom ak ñeneen ak ñeneen. Te vidéo bi sax amul, waruma ko woon def, parce que problème mbiru jigéen la, parce que man mbiru jigéen yooyu moom man awma si temps pour wax. Mais ñiy toog di critiquer naan gouvernement bi miaaw yéen a ko fal, mi ngi nii. Gis nga réew mi, ku war a fay di nga fay, amul maa voté voté wu ma, ku nar a fay di nga fay. Léegi nag dañ leen di nangu ñu war ñu waxante dëgg, mënuñu ko, ñu bàyyi réew mi mel noonu. Tey produit ñuy dugal Sénégal bëri na produit yoo xamante ni dañ ko fay dugal, mais mi ngi rey ay doomu aadama, te ñi ko fay dugal xam nañ ko. Ñi ko fay dugal ñoo la gën a xam ni produit yi baaxul ci nit sax, wala ay si mala sax, xamal si nit. Léegi jamono yi fi nekkoon ngay dugal sa conteneur, xale yi di dem ak ñëw di wàcce ñaan waaw ak ñoo wóor ñoo mën a liggéey, fekk ay nit ne woon seen ginnaaw ngeen di dugal ay conteneur muy génn anam boo xamante ni tegul fenn ci yoon, fay leen taxe, fay leen dara, daanaka. Ngeen génn di wax ñoo wóor ñoo mën a liggéey, mais léegi am dañ leen ne ngeen fay pour man daal la ma bëgg naan ku ne nga ut document yi nga xamante ni import export moom nga war a am ak lépp la war a am.
Naby Vision.
Su waxtu fay jotee nga fay, nga jël reçu, nga ñu jox la reçu bind ni lii lañ la attesté, lii nga war a fay, nga fay. Mais génn si biti dañ ma fayloo 40 millions, yor say rongoñ di jooy. Comme Sénégal moom amuñu presque la moitié des personnes n'ont rien à faire à longueur de journée, si TikTok bi la ñu nekk xool kuy jooy ñu taf sa photo, ku ne commencé wax. Gis nga réew mi dina defaru ci nii wala ci naa, waaw dina defaru ci nii wala ci naa. Gis nga dafa am loo xam ne tey yi ngi nii, laaj leen ñuy def GP, laaj leen ñuy def GP Europe fii di ñëw. Am na ñoo xam ne mënatuñu indi 10 maillots sax, mënatuñu ko indi parce que tubaab bi day bañ. 10 maillots rek laa la fa, 10 maillots false contrefaçon duñ ko fi indi. Ñenn ñi dañuy bañ léegi parce que da ngay ñëw fi ñu nar la fay la loo xamante ni suñ la ko waxee yow bàyyi fa maillot yi sax ak borom maillot yi sax nga bàyyi leen fa moo gën a yomb yow nga indi benn maillot. Parce que réew mi dafa am ay doomu réew ñu fi ne di jaay seen i produit, te bu doon ay produit original du ñu nangu contrefaçon malgré mi ngi fiy dugg. Mais fépp fu ñu ko saisir, fu ñu ko jàpp, dañ koy nangu pare. Ki si ki ñu ko jàppee dañ koy defal amante day fay. Yow 10 millions yoo xam ne yow la nga génne wax di jooy. Arrêté leen seen cinéma yi ak naan ay président néeg ni. Gis nga réew mi jomaayoo ak ñàkk a jomaay mbokk jomaayoo ku nar a fay di nga fay.
Naby Vision.
Loolu mooy réew, noonu lay doxee. Suñu bëggee suñu réew mel comme réew européen yi wala Amérique wala feneen ak feneen, ñu taxaw di fëgg suñu dënn naan xoolal Sénégal, dañuy nangu su yo loi ne lii moo tegu sa kaw, lii nga war a fay, lii nga war a def, nga fay ko. Parce que comme yéen a fi newoon, yéen ay femme battante, mën ngeen, alhamdulilah, continuer liggéey te Yàlla na Yàlla doxal seen liggéey bu baax a baax. Waaye nag soo leen naree fay, fay leen rek te ngeen dem, jarul jooy ak génn di wax. Ndax yéen bi ngeen daan dem di ñëw fi muy neex yéen kenn yëgu leen, da ngeen daan génn dem di neex kenn yëgu leen, ngeen di jaay di am di sutura li ngeen di sutura, alhamdulilah. Léegi.
Waaw, salaamaaleykum, maa leen nuyu di leen siyaar. Mame Ndiaye Savon dégg naa ko ak vidéo bi mu def ci aéroport yeeg yooyu yëpp, wax na ba ne xaaw bay bëgg a jooy. Nee na moom day bëggal sénégalais yi te moom mënta bëgg. Mais yaa ngi jaawale de. Réew mi dox ci yoon ak droit ak dëgg bokkut ak li ngay wax nii yëpp. Nit ki loo mën a bégal bégal nit tamit, loo nekk commerçant commerçant en tant que man tamit, da ngay xam li nga xam si mooy yoon, nga di ci dox, di ci wax, di ca nekk. Te ñaanal Yàlla ba say bagage gisuñu ci lenn loo xam si rek dañ koy tere. Liñ gis say bagage mooy lii nga indi, poids nangam, poids nangam, kilo nangam, lii nga war a fay, lii nga war a fay. Du yow kase, say moroomi commerçant jaar nañ fa. Man nag jàpp naa ne da ngaa juum. Man defuma vidéo pour xas la wala pour corriger la, mais da nga juum. Te bis boo toogee ba waxtaan ak sa ngegenaay, da nga juum. Am na jooy yoo xam si boo koy jooy doo ko jooyee nii ci public. Da nga war a waxtaan ak sa ngegenaan, waxtaan ak say conseiller ba pare door a def vidéo di wax.
Naby Vision.
Bàyyi leen mer rek def vidéo. Wóor na ma ne vidéo bi nga def nii mën na la gën a yàqal lu baree baree baree.